الله نور السماوات والأرض.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عين الرحمة الربانية وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وارض اللهم عن صحب الأخيار والتابعين الأبرار ومن استنار بأنوارهم وسلك مسلكهم إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ndokkeel lislaam ak ay doomam, di sant Yàlla ci daje bii nga xam ne Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne daje ci daje yi astaxfirullah la gudul araf, ndax léeg-léeg astaxfirullah ñëw te du nekk ay araf, jëmm ju taxaw lay doon. Loolu sunna yaxal na ko, jataay yu mel nii ci la bokk. Astaxfirullah la te du araf, da ngay am bàkkaar ron ko, jëmmi jataay bi fóot say bàkkaar. Kon astaxfirullah la ju amul araf. Beneen bi mooy ne Yonentu wax na ne borom kër gu wàcc lalam jëm ca famille utee dépense, Yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu ne jëf jooja dafay kafaara bàkkaar, comme astaghfirullah la bu amul xaraf. Kon ñu ngi sant Yàlla ci jotaay bii ñu nekk, di wax rek ne dañuy nuyu suñu sëriñ Seydi Aboubacar Ibnu Cheikh Ibrahim. Sopp moo tax sax ma tudd turam, waaye làmmiñ mi ko war a dalal, nga xam ne maqaama maqaama koy dalal. Kanaara buy doxantu ay kanaara lay wër, picc bu naawee ay picc lay wër, xale bu jugee këram di foy ay xale lay wër. Kon maqaama maqaama koy dalal. Seydi Abdul Baqi mi nga xam ne mooy annaatiq rasmi ci kër Seydi Moulay Cheikh Hassane Dème, moom moo koy dalal. Incha Allah dana ñëw ci moom, wàcce ko wàccuwaayam, gërëmal ñu ko, ñaanalal ñu ko Yàlla, gannaaw bi mbooloo mi yëpp dékkee seen loxo di sàkku ci moom ñaan, incha Allah. Kon mbokk yi, jataay bii nag tey dañoo jël jenn laaya, Cheikh Bayka moom la ubbee. Ci biir laaya jooju nag ñu jël ci yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Yàlla mu ne am na ñoo xam ne moom Yàlla daf leen a bëgg, ñoom it ñoo wàññeeku bëgg Yàlla. Lan mooy bëgg? Bu Yàlla bëggee noo koy xamee? Soo ko bëggee bëgg fooy jaar? Ak lan mooy meññeetam bëgg Yàlla, lan la lay jural gannaaw bi? Incha Allah tomb yooyu waxtaan wi dana ci bàggante. Mbokk yi, borom xam-xam ñu ne tukki ñaar la. Dafa am tukki, tukki mu zaahir, tukki mu feeñ, jël saak foo jëm, lu tudd am réew, tukki la. Am na tukki baatin, nga xam ne nit man ngeen a bokk benn mbàjj, fekk mu nga tukki, te mi ci biir mbàjj mi fekk dem na. Ñaar tukki yu nag moo am. Tukki mi nga xam ne mooy safaru talabin wa safaru hajarin, mooy wa safaru harabin. Tukki am looy uti, tukki la. Tukki am loo ragal di ko daw, tukki la. Waaye jataay bii nag am na tukki su ndaw bu ci am, mooy as-safaru fil qur'aani ma'al qur'aani ilal qur'aani. Mooy jataay tukki moo xam ne bi ngay dem alquran moo la gunge, alquran moo la gunge, ci biir alquran nga dugg.
Ci Alquran nga jëm. Safar boobu nag, ma joxe ci misaal tukki moo xam ne Alquran moo leen fi, waaye dafa mer, dañ ko merloo. Te nit buñ ko merloo, bu mu topp doole, na wàññeeku waat ci Yàlla mi merloo guddeeg bëccëg, te jëflantuwut ak yow ci tàng-tàng bi. Waaye dafa mer na bëri jëm ci ko merloo. Alquran na ko: fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala llahi. Ah, tooñ nañ la de, yaa ngi dem de fayeeku ji cëy baale ak a baax. Kon Alquran du gunge. Léeg-léeg mu ñàkk sànn ba fa laayee gàddu ak meram dem fayeeku ji. Souvent dafay tukki, mais àndut ak Alquran. Alquran ne na ko bale de moo ma gënal. Mu ne man danaa fayee ko, dana xam ne gënuma, dana xam ne ëpp may mbokk, dana xam ne maa toll nii, dana xam ne maa mën lii, maa xam lii. Na bëri uti kër waaye ba fa laaye ja ku mee tukki ànd ak Alquran, lu mu def fàccaan lay doon. Tukki moo xam ne ci Alquran la jëm, bi mu demee ba nga xam ne tëna Alquran la, buñ la tooñee na nga fayeeku ci kem niñ la tooñee. Benn mbéj la, fayeekul ci benn mbéj. Benn bakkan la, fayeekul ci benn bakkan. Bi ngay dem sa kat ak loolu nga maa ngi dem kat, mais lam ma ameel, lam ma wax nangam la. Alquran gunge la ba nga demee defoo fàccaan. Kon yow bi ngay tukki jëm nga ci Alquran. Kon li ci tënk rek pour mu gaaw mooy nit su ko Yàlla bëgg dimbale, buy dem day ànd ak Alquran, fexe fekk fa Alquran, fexe ne ci biir Alquran. Soo bëggee heure boo ne Yàlla jéggal ma, Yàlla baal la, del bàyyi xel ñi nekk sa ron. Buñ la tooñee nga war a fayee, jéggale. Loolu fa muy yóbbu xolu jaam bi, cër bi mu lay may ci sa borom, Yàlla rek xam nu toll. Kon nag mbokk yi, suñu darsu tey bii nag mooy ne yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Duñ sori mukk nag bala ñu laal mawduu bi, mooy nañ bàyyi xel ni ñiy déglu xam-xam ñaari xaaj lañ, wala ñiy wax xam-xam ñaari xaaj lañ. Koo xam ne dafay déglu, jataay bee la boole ak moom, la nga doon déglu boo paree fa nga koy baax. Ak koo xam ne dafa pare pour yóbbu ko, ba demee jëriñoo ko, boobu nag la Alquran bëgg. Alladina yastami'una alqawla, waxut fa yattabi'una ablaghahu, waxut abyanahu, daf ne ahsanahu. Ahsan nag mooy bi nga dund, jëfandikoo ko, jëriñoo ko. Loolu moo tax ñuy fas jataay. Yonent bi muy faatu bàyyi na 124 000 saxaaba, 120,000 la bàyyi ci saxaaba. Yonentu mooy koo xam ne daraam umput xeetam bi. Bejaaw sax, ñaata bejaaw moo nekkoon ci bopp bi, sunna jàngal nañ ko. Dundam gi yëpp xam nañ ko, ndax moom la Yàlla bindee mu ñëw pour ne daan ci bitti am njàngaleem, na daan ci bitti, ñëpp mën koo lor, ñëpp mën koo roy. Moo tax l'islam amul ay déyante, amul ay léeb, amul wax yu mënta xam. L'islam lépp ma leer, li tubayyina linnaas la ko Alquran wax, ñëwal pour leeral. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam léppam dafa leeroon. Loolu saxaaba yi niñ baaxee xel, niñ baaxee xel, yonent ni mu barkeelee làmmiñ, yore daara yi 124 000 taaliba, neuf personnes moo ci wattu ci Alquran. Il faut ñu bàyyi ko xel. Juróom-ñeenti taalibe rek ñoo wattu Alquran ca daaraam ja. Léegi na nga yore sa internat, balaa 5 at nga am nangami fukki kaan. Yonent mi dàq jàngale, ndax Alquran bi muy tooy xet ci làmmiñam wi la wàcc. Saaba yi seen xol yi set, yonent ku toog moom set, ñu yore jaww ju set, mu jàngale ba xëy faatu, bàyyi 120,000 ci saxaaba, neuf personnes dong mokkal ci Alquran. Dafa am lu leen itteeloon te Dañ ko sàgganee mooy ñaari point: dégg texte bi, jëfandikoo texte bi, doo ko mokkal texte bi. Ñoom noonu lañ doon jàngee. Ñun dañuy jiital mokkal, tari lu ne, te li ngay mokkal yow mokkalu la. Bàyyi ko xel, nit war naa mokkal alxuraan, alxuraan mokkal la. Nu mu lay mokkalee? Dana dëpp say tànk ba mu nooy, nga mën a dem jàkka. Dëpp sa làmmiñ ba mu nooy, doo jëw. Dëpp sa xol ba mu nooy, doo xeeb kenn. Dëpp sa làmmiñ, sa loxo ba mu nooy, ngay jëriñee. Alxuraan soo ko mokkalee na la mokkal, soo ko mënta mokkal yow na la mokkal yow. Alxuraan su la mokkalee, adduna yëpp lay jëriñoo. Soo ko mokkalee nag, yaa ngi moom dong la, mais moom su la mokkalee, ñëpp lay mën a jëriñ, ñëpp lay mën a lekk. Kon mbokk yi, nañ bëri ba delluwaat ca daaray saxaaba yi, jàng ba pare, dégg li nga jàng, jéem a jëfandikoo la nga jàng. Loo ca mokkal baax na, loo mokkalul melal. Li may wax toujours, boo mokkalul baax na. Loolu nag moo tax Yonent salaa salaam daaraam ja 124 000 saxaaba la, neuf fa ci mokkal alxuraan, mais 124 000 yëpp alxuraan dóor na leen bañ mokk. Ñoom alxuraan leen mokkaloon, mais ñoom mokkaluñu alxuraan. Kon ñu bàyyi ko xel. Ma jox ci benn dalil boo xam ne nit ku alxuraan mokkalut mënoo ko. Zaydu ibnu Xaarisata, li ko dal, kum daloon ci ñun te Yàlla dimbalewut la, sa diggante sa kilifa, keroog ngeen di déggante yaa moom, du ngeen bokkate jotaay. Zeydu takk na soxna. Alquran xamal yonent na ko soxna sii dafa njëkk sa taalibe bi, mais sa loxo la jëm, danaa la ko takkal. Bu ko Zeyd fasee, bàyyil xel ne sa soxna lay doon. Zeyd ci kër gi, soxna saan ci kër gi, yonent mu ci kër gi. Ñu xëy sëy ba jeex, iddaam jeex. Alquran ne ko: falammaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawwajnaakaha, zawwajnaakaha. Moo tax booy xutba di maye sëy, damay wax xale yi toujours ci daara ji, su la neexee nga ne ammaa ba'du fa ana ankahtuka iyyaaha. Xutba bi Yàlla ba nit ki la, góor gi la njëkk a tudd, tudd jigéen. Falammaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawwajnaaka, doo ko wax fa ana ankahtuka iyyaaha, fa ana ankahtuha iyyaaka. Yow wér na, mais alquran moom nii la mayee ak sëyam. Xutbatul quraan yi, góor la jiital, mujjee jigéen ñi. Zawwajnaaka. Bi sëy ba jeexee, idda ji jeex, yonentu ngoro gi jëkkër ju njëkk ji moo ko doon dox. Ci misaal, bu yónnee teraanga, Zeyd moo koy jël, no kaay yóbbul ko sa yaay. Mu dem nuyoo ne sama yaay, yonentu moo ma yónni lii, mu ne teraanga la, naa la ko indil. Ba pare arrière, dëppaat dem ñibbi, xol bi yàquwut. Mbokki taalibe yi, nga amoon sa xarit boo bokk service, sa xarit boo bokk daara ji, boo bokk liggéey, ci misaal ba mën a doon, jabaram tas, nga takk ko, keroog ngeen di gëj a bokk oto ak moom. Doonte mokkal nga Baqara ba Naasi, man koo tare, mais Baqara moo la mokkalagut. Soo ñu bàyyi ko xel, mbokki taalibe. Zeydu, même ku mokkalul alquran, alquran mokkal na ko, mooy dëpp na ko ba nooy nekk. Kon mokkal alquran ak alquran mokkal la comme Yàlla ak yaay. Soo ñu bàyyi ko xel. Su ko defee nag, mbokk yi, saaba yi foofu lañ nekkoon ñoom. Taabiiul jalil Abu Xanifata mu ne ñun suñ njàng xadis dafa yéexoon. Ñu ne ko lu tax mu yéex? Mu ne ñun dañoo bëgg xadis buñ jeexal mel ko doo ko continuer, mel ko doo ko continuer.
Moo tax suñ njàngam xadis gaawutoon. Ci tënk rek, ñu bëgg a wax xale yi mooy ne saxaaba yi seen daara jaa ngi noonu, mokkal tuuti, waaye nag Alquran mokkal sa lépp. Su ko defee nag, xam-xam ñeenti xaaj la. Xam-xam bi nga xam ne dafay dundal xolab jaam bi, benn gënu cee foor xam-xam bi aju ci Borom bi, ilmu tawxid, day dundal xol. Ak xam-xam bi nga xam ne day feebar xol, moom lañ tuddee ilmul kalaam. Ak xam-xam bi nga xam ne day saafara, muy ilmul fiqh. Ak xam-xam bi nga xam ne baaxut ci xol, day yàqal nit. Bokk na ci saxaaba yi seeni problème, ñoomu neen seen jàppante. Pourquoi saxaaba sangam dal ci kaw saxaaba sangam? Pourquoi nangam? Xam-xam booba, boo jàngee Risaala, day wax ne wal imsaaku amma shajara baynahum. Nit ñu baax ñi seeni problème ñoomu neen, bu ci dugg, bu ci dugg. Fala tumaari fihim illa miraan zahira. Toujours moo ko xale. Léegi nag nga gis ñaari borom xam-xam, ñaari nit ñoo xam ne kenn ku ne xam na ne kenn ku ne nit ak Yàlla la, mënuñoo fexe ba laalante. Amal noo ko taawilee mu rafet, yow nga génn ci waxi Yàlla mi nga xam ne Yàlla nga xam ne léppam dafa mat. Léeg-léeg mu wax luñ attanul, borom xam-xam yi jël wantaay li ñu ko ubbal pour mu set. Ci misaal, bu ne loxo bi Yàlla, loxo bi Yàlla, Yàlla li mu doy loxo ngay jaaxle pare ko, mu ne ñaari loxo Yàlla yi, ñaarati nga bëgg a jaaxle ci ñaari, mu ne ay loxo. Sappal na Yàlla benn loxo, ñaari loxo, ay loxo. Lii soo ci bëggoon a dugg di ko comparé sa loxo bii, doo dem. Kon mbokki taalibe yi, nit ñu baax ñi, xam nga seen jàppante nu mel pour nga bëgg cee noppalu yow. Yàgg naa ko misaalal xale yi, ñaar ñoo xam ne ay xarit lañ, ñoo bokkoon di jàng. Yàlla dimbali ñu jàng ba pare, ñu jëlandoo leen ci benn service, ñu bokk fi ñu liggéey. Kenn ku ne tuddee sa morom sa taaw. Xanaa ñaar ñi kay bañante nekkul seen diggante. Kii di liggéey usine almet, kii di liggéey usine gaz, ñu bokk benn néeg. Bu ñu wàccee, kële indaale ay almet di liggéey, ci misaal, di taalaka defar, kii indi gazam di suusalaka peeral. Ñoom ñaar ñu bokk benn néeg, dañ taal néeg ba seen kaw, rey seen bopp, te kenn bañul sa morom. Seen liggéeyee demee noonu. Dafa am wàllu yoo xam ne xaabilu fa la ko Yàlla mayee, am wàllu yoo xam ne baasitu fa la ko Yàlla mayee. Ñoom ñaar nag bu ñu àndee, kii di dund xabdu, kii di dund bassu, ñoom ñaar seen keppaar mën naa nëx, fekk seen xol yi benn la. Il faut ñu bàyyi ko xel. Kon dugg ci nit Yàlla yi, dugg ci saxaaba yi, seeni werante, loola bu la fa Yàlla yabalee, xamal ne musiba lay xaar. Yàlla Yàlla musal ñu ci. Kon mbokk yi, ñu bëgg a dugg rek ne ci mawduu bi mooy fa yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Alquran nag dafa am ñaari saar, benn bu ne mu ubbee ko tabaaraka. Benn bi mooy suuratul Furqaani, benn mooy suuratul Mulki. Saaru Furqaan tur la ci Alquran, saaru Mulk nguur lay firi. Alquran am na lu mat 50 tur, mais ñaari tur dong la. Yeneen tur yëpp ay melal la. Mi ngi mel ni am Baba Ndiaye mu war oto jëm Parcelle, dana tudd chauffeur moom Baba Ndiaye. Su wàccee jiite julli ci benn jàkka ci unité 15, tudd fa ilimaan. Su paree dem jox ñu cours, tudd fa professeur. Kon Baba Ndiaye tudd na fi ilimaan, Baba Ndiaye tudd na fi ab chauffeur, Baba Ndiaye tudd na fi ab jàngalekat.
Mel na Mbaala Njaay la. Alquran tur yu bëri ay melokaan la. Ñaari tur dong la, mooy alquranu ak alfurqaanu. Alquranu mooy dajalekat bi, alfurqaanu mooy tàqalekat bi. Lislaam moo jamoo farqu mooy alquran, mooy lislaam. Yàlla wane na ko ci barab, wane na ko ci temps. Guddi Qur'an la, bëccëg furqaan la. Bu guddi jotee, kër gi bàyyi doom ak sët ñépp a ngi ci biir néeg yi, doo dégg, doo gis kenn, ñëpp a ngi bank ci néeg yi dajaloo. Loolu mooy Qur'an. Bu ñu xëyee, xale yi jàngi, baay ji liggéey, yaay ji dem marché, surga ba dem palaasam, loolu mooy furqaan. Dund bi Qur'an la ak furqaan, mooy aljamu wal farqu la su fekkee ci tuddee alquran. Ñaari tur yi rek la. Bi muy wàccee furqaan, tabaaraka la wax. Bi mu joxee nguur, tabaaraka la wax. Ñaari doole fi nekk: dawlatul quraan yi ak dawlatu zawi sultaani. Nguur ak alquran ak nguur ak ñuñ àdduna. Ñaari nguur yi, benn bu ne Yàllaa ko dooleel. Moo tax benn bu ne bi ko Yàlla di indi, tabaaraka la ko waxee. Kon nag su ko defee, alquran jii dama, mbokk yi, ci lañ bëgg a jukki laaye ji nga xam ne mooy yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Mbëggeel ak Yàlla ci jaam bi, noo koy xamee? Bu la Yàlla bëggee, noo koy yëgee ne Yàlla bëgg na la? Lu mat a bàyyi xel la. Soo bëggee Yàlla, noo yëgee ne Yàlla may na la nga bëgg ko? Mbokk yi, nañ bàyyi xel mbëggeel. Courant la boo xam ne lu mën a ñoral la. Kenn ku ne ci ñun, bi ngay ñëw ci xew bi, bi ngay ñëw ci conférence bi, ngay ñëw, dàll yi nga bëgg, mbaxane bi nga bëgg, mbubb bi nga bëgg, moo ñëw ci conférence bi. Dàll yi nga bëggut sol ko tey, mën ca kër ga. Mbaxane ba nga bëggut, mën ca kër ga. Yére ba nga bëggut bu mu ñëw tey, mën ca kër ga. Waaye yi mbëggeel gi daal ñoo ñëw ci jotaay bi. Mbëggeel la boobu day jël jaam bi doxantoog moom foo xam ne su dugutoon mbëggeel dafa mën a àgg. Yàlla yor xol buy bëgg. Nit moo yore xol buy bëgg. Yàlla su bëggee jaam bi, dafa am ay njeexit yuy feeñ ci moom. Siburu mënoo koo gis, siburu ne lii mooy siburu, waaye bu ñëwee tayal loola, lewatal sa gémmiñ, dégg nga rek, tàngal saw yaram, di tey sam xel. Lu su boobaa doo gis ne lii mooy siburu, mais dangay gis njeexiti siburu. Yàlla su bëggee jaam bi, doo ne Yàlla su bëggee nii lay mel, mais après da ngay gis ay njeexit yoo xam ne da ngay xam ne kii Yàlla bëgg na ko. Dana jàng nag melokaan yi nga xam ne ku Yàlla bëgg day feeñ ci yow, képp ku Yàlla day feeñ ci moom. Mbokk yi, su ko defee nag, mbëggeel boobu ñu doon jàng, Yàlla bi mu bëggee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da ko jëlal ay bagaasam, ne ko da ngay bàyyi ma téel la, loo ci soxla ma jox la. Yàlla su bëggee dimbali nit, noonu la koy def. Day jël sa xam-xam téel la ko, jël sa wilaaya téel la ko, lim la may lépp daf la koy téel, ndax Yàlla lu mu téye, loxo bi yàq mënu ci àgg. Ma joxe ci ñaari misaal. Boo demee ca al Madxal libnil Xaaj, dafa jàngale lu am solo. Mu ne ajjuma dafa ñëw fekk altina taxaw, mu ne ko: yow duma sa morom, duma sa morom. Yow man maay bés bi gën ci bés yi. Mu ne ko waaw. Mu ne ko am na ci man heure boo xam ne bu jotee loo ñaan mu nangu. Saatul ijaaba mi ngi ci ajjuma. Borom Madxal day wax ne ndey Fatima, doomu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ajjuma bu julee tàkkusaan ba timis daal wax du nit.
Loolu Ndey Fatima ñépp ko xamee woon. Tàkkusaanu ajjuma ba keroog muy julli timis, kenn du dégg kàddoom. Man kay ay tasbihaat, ay takbiraat, ay tahmidaat, subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, la ilaha illallah, ci lay nekk ba jant so, mu julli timis, doogu jug fam toogoon. Moom Ndey Fatima nii la doon màngee tàkkusaanu ajjuma. Ajjuma ne altina du ma sa morom, ndax am na heure ijaaba. Cosaanal mbindeef yi di Aadama ci man la judd. Adduna buy tukki, wér na ci sunna, laa taqumu saatu illa fi yawmi jumuati. Adduna buy tukki, bisu adduna buy tukki, adduna bisu ajjuma lay tombé. Altina ko kaay nañu waxtaan. Yow Yàlla may na la ki gën ci mbindeef, ki nga xam ne mooy cosaanal mbindeef yi, ci yow la judd. Man ki gën ci mbindeef yi, ci man la judd. Yow am nga heure nangu ñaan. Man altine sunnaal nañ oor bisu altine. Yonent oor na ko, benn saabu na ko lu xew, mu ne tey la altine, bis bi ci la judd. Kon mi ñuy jox ne bisu juddoo bi war nañ ko bàyyi xel. Zaaka yawmun wulidtu fii. Te ci ulamaul balaaxa, buñ jëlee ismu isaara sori ko, day wane daraja. Haza yawmun baax na, mais zaaka yawmun mu ëpp balaaxa bi nisba, dégg nga de, ci ulamaul balaaxa comme ni ñu ko jàngalee ñoom. Mu ne zaaka yawmun wulidtu fii. Te pourtant keroog altine mënoon naa wax ne haza yawmun, mu ne zaaka yawmun. Isaara la bu rëy ne bisab juddoom dañ ko war a bàyyi xel. Te boo ooree, yaa ngi ci jamonoy li jaaba. Ñun ñëpp, Yàlla Yàlla dëggal njort li fii ñuy dox, loo ñaan Yàlla da koy nangu. Inna lissaa'imi daawatan mustajaaba, hadis la. Mu ne ko yow benn heure la, takkusaan ba timis. Man nag altine ku def sunna oor ci man, jour yëpp dañ lay nangu sa ñaan. Muy benn. Mu ne ko yow tamit ajuma bisab tiital ndax àdduna ci la àdduna tukki. Te yow bis boo ñëwee di jàng xam ne ajuma muy bisab tukki àdduna, yow kon bisab tiital da ngay tiital nit ñi. Te man duma yoruma luy tiital nit, te yow yore nga luy tiital nit. Ñoom ñaar seen xewaar dénkaanoo altuna dëgg-dëgg yaxal nañ ngëneel ak ajuma ci hadis, waaye altuna am na masiya boo xam ne ajuma moom. Kon mbokk yi, li ma bëgg a wax rek mooy ne Yàlla su bëggee jaam bi daf koy teel ak mayam. Ñu dem ci nag hadis bi gën a wane mawdu bi ñu bëgg a jàngale. Ñu tuddee ko hadisul wali yi lañ ko tuddee, ñu naan ko hadisul mahabbati. Nga xam ne mbooleem li nit Yàlla yi di wax, mbokk yi, hadis boobu moo ko leeral. Dafa indi ñaari daraja yu bokkul la indi. Benn daraja bi mooy Abu Hurayra moo ko nettali. Mu ne Yonent salaa salaam mu ne, Yàlla mu ne: man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi. Hadis bu raglu la, dina ko ubbee: képp ku noonu sama waliyu, Yàlla mu ne pare naa jëflanteeg yow. Li la wax ci bopp hadis ba. Waaye hadis bi moo ñu waxal waliyu ndaw ak waliyu mag. Ñu bàyyi xel nag, ñun olof ñëpp ci ñun dañ mu ne waliyu mooy koo xam ne day daje foora ba di lekk xob, di naan ca dex ga, du takki jabar, du lekk lu neex, du dëkk fu rafet, du war oto, sagar lay sol, naje foore ba, ñu ne kii waliyu la. Ah, loola tegtaloo wilaaya. Wilaaya amul alaama ndare muy ki jubóog Yàlla, noo sol, loo mel, foo dëkk, ku la mën a jur, Keroog boo jubóog Yàlla rek ak koo man do waliyu nga. Am na waliyu ndaw, am na waliyu mag. Xadis bee ko jàngale nag. Yonent daf ne ci hadiis Abu Hurayra, mu ne Yàlla mu ne: "Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi." Ñu bàyyi ko xel. Yàlla mu ne li ma gënal sama jaam bi mu jaamu ma ko mooy yi ma farataal ci kawam. Nañ ko bàyyi xel. Ne ci ay naafila ba bàyyi say farata. Jullit, li ngay defal Yàlla yëpp, li ko ci gënal mooy sa farata yi na mat. Sa julli juróom, rafetal ko. Booy naafila doog a naafila. Sa koor, rafetal ko. Booy naafila koor doog a naafila koor. Mais ne ci ay naafila, su weeru koor ñëwee, doo tardé naafila. Soo ko tardé, jàpp na sa koor bi baaxul. Waaye tisbaar ak tàkkusaan sa néew ci, loolu nañ ko bàyyi xel, njuumte la. Naafila pentiir la, farata mooy jëmmi tabax beeg néeg yi. Nit nag xanaa du gàtt xel, jënd sa terrain, dem jënd pentiir teg. Yaakaar naa kenn gàttewu ko xel. Jënd sa terrain rek, dem seet pentiir bi gën a cher, dem jënd taxawal, dañuy xam ne kii xamul lu xew. Tabax bi mooy farata yi, nekk ci ba mu baax. Soo paree nga doog a nekk ci naafila yi. Xam nga naafila nu mel? Mooy sekkit ci atelier tailleur bi, wala ay weñ ci atelier mécanicien yi. Sekkit yi nga ñaw ba pare, daggit yooyu, morceau yu sew sewaan yooyu mooy naafila. Poos bu manqué, mu ñëw réparé la ko. Fu xaw a bënn, mu tafal la ko ca. Kon morceau yu ñu waroon a sànni, loolu mooy taxaw taxawaayu naafila. Piis bi mooy taxaw taxawaayu farata bi. Kon naafila dafay jàng, mooy dafay réparé, day mottali. Kon nañ bàyyi xel ne Yàlla mu ne li ma gënal mooy na farata yi rafet. Loolu jeex. Loolu mooy wilaaya bu ndaw bi. Sa julli yaa ngi koy matal, say koor yaa ngi koy matal, mais xol bi baaxut. Yaa ngi añaan, yaa ngi roy, yaa ngi xeebaate, yaa ngi am ñooy yëkkati, am ñooy suufeel. Kon yow wilaaya wu ndaw nga yore, ndax yonent moo la ko seedeel. Wilaaya wu mag bi nag mooy wa maa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafili hattaa uhibbahu. Jaam bi du deñ dina ci ay naafila ba ma bëggal ko sama bopp. Mbokki taalibe yi, déglu bu baax. Farata mooy may aljanna, naafila mooy may Yàlla bëgg la. Yàlla bëgg la. Yàlla su la bëggee, xadis bi ñu ko leeral ba léegi, mooy dafay nekk say nopp. Ndax dañuy dindi sa nopp yii, montel yeneen noppam nu muy tëddee. Day nekk sa bët, nekk sa loxo, nekk sa tànk. Ñeenti cër dong la tudd nag, nañ ko bàyyi xel. Tudd na bët, tudd nopp, tudd loxo, tudd tànk, mu daal ci jeexal. Waaye ñeent yi mooy nit. Ñeent yi, mbokk yi, mooy nit. Yàlla bu nekkee sa nopp, doo bëgg a déglu ci heure boo xam ne li lay kontaanloo, diw lam def, diw la ko dal, nga xaxataay ba dóor say tànk. Yàlla nekkul say nopp. Da nga koy jël rek, dëj fee sa bopp. Heure boo xamee ne, ah, diw ne ku baax la, diw ne mu ngay góorgóorlu, diw ne ku bëgg mbokk la, diw ne ku dimbali jàpp, loolu rek nga bëgg di dégg ci jaam Yàlla yi. Su boobaa loola mooy nopp yu ndaw yi. Amagum na état bu ndaw bi, Yàlla nekk say nopp. Jàppal cër yi ba mu jeex, noonu la. Say bët bu ko jëli si ay bu kenn, sa loxo bu ko jël lor kenn, say tànk bu ko séq jéego buy gaañ nit. Heure boo séqee jéego yaa ngi jëriñe, heure boo àddoo yaa ngi jëriñe, heure boo xoolee yaa ngi xool lu baax, bëgg déglu lu baax, ak noo mën a tudd ak foo mën a dëkk, xamal na Yàlla bëgg na la yow keroog. Lii bokk na ci li jaam bi di xamee ne am na mbëggeel ak Yàlla. Dégg gi nag ay daraja la. Gis Ay daraja la, loxo yi ay daraja la, ba tey tànk yi ay daraja la. Waaye lu ci mën a xew, ci daraja bu ndaw la buy wan ne jaam bi Yàlla bëgg na ko. Mu tekki nag mooy su ma ñaanee ma may ko, su ma làqatoo ma musal ko. Lijaaba ngoo. Xam nga lijaaba foo koy fekk? Kuntu sam'ahu, basarahu, yadahu, rijlahu. Boo ñaanee mu nangu. Booy déglu lu neex Yàlla, di xool lu neex Yàlla, sa loxo lu neex Yàlla, say tànk lu neex Yàlla, keroog bu ñu dajee ci yow, loo ñaan Yàlla nangu na ko. Kon mbokk yi, jaam bi nekke ci nawaafil xayr lay jaar ba am mbëggeel ak Borom subhaanahu wa taala. Su ko defee nag, ci farata yi ci ngay nekkee mu'min, ci naafila yi ci ngay nekkee muhsin. Alquran moo ko jàngale. Boo demee ca suratu Zariyat, muhsin mooy koo xam ne day jaamu Yàlla comme kuy delloo nuyoo. Loolu mooy lan? Waa ji bu la nuyoo ne assalaamu aleykum, soo koy tontu, waxal lu gën a rafet lim la wax. Soo demee ba dara ñu gën tuuti, mooy nga jox ko lam la joxoon. Jaamu Yàlla ak muhsinuuna yi dañuy yokkal Yàlla lam leen santoon. Innahum kaanu qabla dalika muhsinin. Kaanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashaari hum yastaghfiruun wa fi amwalihim haqqun. Ñu bàyyi xel haqqun. Te suratul Maarij am na haqqun ma'lum, Zaariyaat haqqun dong la wax. Muy daraja ihsaan lay jàngale. Mooy muhsin mooy koo xam ne ñun ñëpp ku julli gee, soo neexee nga nelaw ba fajar, nga dem julli suba, doo am benn bàkkaar. Mais nag sa déplacement du gaaw, du gaaw. Bu la neexee asaka rek ngay yem ak miskin, bu weer asaka ñëwee, génne asaka joxe, bank say baaraam, kenn du la daan. Waaye mbokk yi, nelaw ba guddi sori, nga wàcc sa lal ndànk, joxe ñaari rakka, baax na, da lay yóbbu ci darajatul muhsinin. Kaanu qalilan min al-layli ma yahjaun. Nañ ko bàyyi xel. Cër ci Yàlla, kuy nelaw ba guddi ba mu jeex mënoo ko am. Am na cër yoo xam ne soo ko bëggee ci Yàlla, foog ngay yàq dara ci guddi gi, ci njëlbéen gi wala ci cat la, wala yaa xam, mais foog diggante bi ngay jullee gee tëdd nelaw ba baa ñuy salaatu, diggante bu gàtt, lu mu gàtt gàtt gàtt, yeewu ci, jàpp ba set, def ñaar rakk, jéggalu sa borom. Li nga xam ci borom alal yi, su guddi jotee, borom daraja, yoo war a oo, ñun heure boo koy doo ko jot, guddi na. Loolu lañ lay wax, heure bii doo ko jot. Boo demul këram, fa nga koy fekk day sori fi nga koy fekk bëccëg. Ba mu des Yàlla, Yàlla moom subhaanahu wa taala guddi lay wàcc si pour jege nit ñi. Moom mooy safaanu mbindeef yi. Ñun guddi dañuy sori nit ñi. Guddi sa ndimbal day sori ñi ko yaakaar. Xaaral ba suba, xaaral ba bët set. Mënuma dem, guddi na. Mënuma ko jot, guddi na. Yàlla nag, hadis mu ne, bu nee ba guddi gi sori, Yàlla day wàcc. Wàcc ak Yàlla nag du déplacement, Yàlla du déplacé wu de. Wàcc ak yërmande la, nuzulu rahmatin la nuzulu intiqaami. Subhanahu jalla ani tanaquli, Yàlla du déplacé. Buñ ne président yi dafa wàcc, loolu dafa cëppeloo ci kaw pale ba daanu ci suuf. Président bi yéeg na, du garab gu muy yéeg, yéeg daraja la, wàcc ñàkk daraja la. Kon Yàlla bu nee ba guddi gi sori, ñetteel xaaj guddi ca cat la, day wàcc ba ci asamaan bu mujj bi. Kuy ñaan ma may la, kuy jéggalu ma jéggal la. Ñun Barke guddi dañuy sori, seen loxo daf ñuy sori. Yàlla moom guddi daf ñuy jege, loxo daf ñuy jege. Moo tax mbokk yi, nañ bàyyi xel ne bokk na ci li ñuy dimbale pour ñu am mahbubiyatul haqqi mooy nañ bàyyi xel bu baax di jege jegelu Yàlla. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Bokk na ci li wane ne jaam bi Yàlla bëgg na ko, dafay muñ nattoom. Nga bàyyi ko xel, muy premier point. Léegi Yàlla teg la nattu sa yaram, du la déglu looy wax, ñu ne diw ma ko teg, xamoon naa ne dana ma dal la diw. Yàlla mu ne kii teg naa ko natt, mais joxuñu ma nattu. Njaboot ñëwal la, nga am koo tuumaal. Bokk na ci jaam bi fi muy xamee ne Yàlla bëgg na ko, su ko tegee nattu mu delloo ko Yàlla. Yàlla wax na ne: "Man radiya qadri aataytuhu ala qadri." Ku gërëm sama dogal, ma may ko comme sama doole. Mel na mag mu baax daf ne: Yàlla, soo may may, tibbal jox ma, bu ma wax kay tibb, ndax man juróomi baaraam laa am, su ma tibbee du fees bool, te yow soo ma ñaagalee àdduna ak alaaxira mën a cee baaxee. Moo tax mu ne Yàlla, soo may may, tibbal jox ma, bu ma wax mukk kay tibb. Kon Yàlla bokk na ci xëy ne bëgg na la, soo tegee nattu nga delloo ko, bul tuumaal kenn, ndax doomu aadama mënul dara ci boppam bay mën dara ci keneen. Kon nga jàng dara ci yonent Yàlla Yuusuf, bi ko Yàlla nattoo mu jébbalul Yàlla ci nattoom bi, soppeem Yàlla la. Wane na bëgg na Yàlla, wane na ne Yàlla bëgg na ko. Toujours dañ koy jàng, fu ñu ko dugaloon ni mu xatee dib teen, génn dugg ci kaso, génn toog fu toog ci palais. Wa kazaalika makkanna li Yuusufa. Alxuraan bu ko mayee tamkiin, da ko yaatalal suuf. Bi mu ko mayee ubbeeku, da ko jox xazaa'inul ardi. Moo tax Yàlla mu ne su ma la nattoo nga muñ, da ngaa nekkoon ci teen, da ngay yilif suuf. Nekkoon ci lu ndaw, ma def sa lépp mu mag. Kon bokk na ci jaam bi fi mu xamee ne Yàlla am na ci moom mbëggeel, mooy su ko nattoo mu delloo Yàlla nattu ko. Mbokk yi, nañ ko bàyyi xel. Am na xadis boo xam ne xadis bu raglu la, mais bu doy, bu neex la. Yawmal qiyaam Yàlla day wax nit na ko: yow feebaroon naa, seetsi woo ma, yelwaan naa la, saraxoo ma, xiif, dégg nga de, ñàkkoon naa, laaj la, mayoo ma. Jaam bi daal di jaaxle ne Yàlla, Yàlla, yow da ngay feebar, yow da ngay ñàkk, yow da ngay rafle. Mu ne tekk, déglu bu baax. Gis nga Yàlla su nattoo jaam bi, day jël ci moom dara, ñëw toog sa wet. Bi mu jëlee ci waa ji feebar, maanaam wér, dafa ñëw toog ci wetam. Mu ne xanaa xam nga diw ma tëdd hôpital, boo ko seeti woon fekk ma ma toog ci wetam. Miskin ba la doon laaj lu mu añee, soo ko joxoon ma fekk ma ci wetam. Ki rafle amut lu mu sol, soo ko odoon ma fekk ma ci wetam. Ndeke waa ji boo raflee, boo xiifee, boo ñàkkee, Yàlla xañ na la lekk, xañ na la loo sol, xañ na la wér, ñëw toog sa wet. Doy waar. Ndax su fekkee ci hadis bi la ñuy waxee ne ñoom xàmmeewuñ jalaal, xàmmeewuñ jamaal. Comme soo lekkee baax na, teranga la. Su xiifee Yàlla mu ne maa ngi sa wet. Su wéree baax na, boo feebaree mu ne maa ngi sa wet. Kon jalaal, jamaal, nit Yàlla yi xàmmeewuñ ko. Moo tax yonentu mu ne Yàlla am na ñaari loxo, te ñaari loxo yëpp ndeyjoor la, Yàlla amul loxo càmmooñ. Wa kiltaa yadayhi yamiinu. Mu ne Yàlla ñaari loxo yëpp loxoy ndeyjoor la. Am nga loxo càmmooñ, am nga loxo ndeyjoor. Yàlla mu ne ñaari loxo yëpp loxo ndeyjoor la. Bokk na ci ni nga koy déggee mooy bu la mayee, may na la, bu la xañee, soo muñee ak may lay soppeeku. Jamaalam jamaal la, jalaalam soo muñee jamaal la.
Kon Yàlla ñaar loxo yu ndeyjoor la, su neexee neex la, su naqadee boo muñee neex la. Kon wa kiltaa yadayhi yamiinun. Kon mbokk yi, bokk na ci jaam bi li nga xamee ne Yàlla bëgg na ko mooy dafay nangoo muñ dogalab Yàlla. Kon yuhibbuhum wa yuhibbuunahu. Mbokk yi, bokk na ci fi nga xamee ne Yàlla bëgg na la mooy da ngay sonn ci njabootam gi. Lu am importance la, dañ koy sàggane. Yonent mu ne nit ñi njaboot ak Yàlla lañ. Ki ci Yàlla gën a bëgg, ki leen ëppal njariñ. Foo ñu bàyyi ko xel. Ban njariñ? Du njariñal poos kese, du njariñal xam-xam kese, njariñ lu yaatu la. Kenn ku ne lëm tële, boo ko ca fekkee mën ko dimbali, xamal ne Yàlla may na la ak cofeelam. Jariñante, mbokk yi, nañ ko bàyyi xel bu baax. Soo jàngee Alquran, nit ku mënut nga mënal, Yàlla jël mbëggeelam xalab la, da nga dem dem bu gaaw, da nga mën lu say morom mënut ci diir bu gàtt. Ñu joxe ñu misaal ci yonent Yàlla Moussa alayhi salaam. Ba mu jógee Misra jëm Madiyana, fekk ñaari jigéen yu ne ci ab teen di dàq seen gàtt, ñu bañ a jege paani nit ñi, bañ a jege mbalka yi. Mu ne leen: "Lu seen problème?" Mu ne ñu ne ko: "Ñun de ñooy mujjee root, ndax dañoo bëri gàtt te bëgguñoo déranger kenn, kenn mënuñ am, mënuñ amuñ doole." Fa saqaa lahumaa. Ndëgg bu baax, fekk sa moromu bàyyi ci arrêt bi mu yore sac bu diis, nga ne ko: "Bàyyi, papa, indi ma téye la." Toog ci bis bi am place, sa morom yaay ñëw, yaay kaay toog. Gis nga bu ci xale nekkee, ñu yar ci xale, xale ba day yomb a barkeel, léppam day yomb. Yàlla mën na koo may fanu gudd. Hadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko fonk mag, aas ba nga ko terelee, Yàlla dafay téye sa aas bi ba nga toll ca, muy yónni xale bu la fay bor ba. Kon nekke jox mag teraanga day guddal fan. Déglu yonent Yàlla Moussa, fa saqaa lahumaa. Bi mu leen nandalee seen gàtt bañ pare, mu dénk Yàlla na ko ñaan. Kon fàttali ne kon yonent Yàlla Moussa, Yàlla da ko bëgg, wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Kon Yàlla bëgg na ko. Bu la bëggee nag, da ngay am njëriñ ci nit ñi. Koo gis mu am njëriñ ci nit ñi, xam ne fu mu toog kenn du xiif, kenn du mar. Bu duggee ci oto ñu ëpp moo leen di paasal. Njëriñam umput ñu bëri, xam-xamam mi ngi ci jëriñe, daraja mi ngi ci couvrir ay nit. Foo fekk ku mel noonu ci askan wi, xamal ne Yàlla bëgg na ko. Waaye koo xam ne man sama doom, sama soxna kese, ma sàmm du dugg, ma dem du dugg, waxuma Yàlla bëggu la de, waaye accès go fi lay xaar. Nañ ko bàyyi xel. Njariñ dafay yaatu. Olof day wax ne xalangu dañu suuf. Yonent mu ne jikko dañ na suuf, teraanga dañ na suuf. Te teraanga bi fi gën a kowe mooy jikko. Te jikko nag mooy di jëriñante jaam Yàlla. Maa ngi ci yonent Yàlla Moussa. Bi leen rootalee ba pare, mu dégg Yàlla na ko: Yàlla, man kat fi mu toll nii, su ma amee mburu mu ma lekk, soxla naa ko. Foo toll dee fa ñaane Yàlla. Bokk na ci am cër ci Yàlla, doo yuutu. Boo toll ci soxla mburu, tuddal mburu. Boo tollaa ci soxla oto, tuddal oto. Lépp loo toll soxlaam, boo ñaan Yàlla, lu mu ndawe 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 ndawe, bu ko Yàlla jafelee mu jafe la. Yonent Yàlla Moussa dénk Yàlla ñaan ko mburu. Keroog ba maqaama màggee, mu dénk Yàlla ñaan ko jëmmam ji. Ka ñaanoon misu mburu, tey mooy ñaan jëmm Yàlla ji, foofu la toll tey. Moo tax foo toll rek boo ñaan, ñaanal loola. Ak jaam warta wane nguure ci kanam Yàlla. Seydina Ali dafa feebar di onk. Ñu ne ko: "Ah Seydina Ali, sa xam-xam bu bëri bi, ahlul bayt, yow ni nga mel, ni nga mel nii, yaa mel nii, ngay onk." Mu ne ak njàmbaar kenn du ko, ngóora kenn du ko jaay Yàlla. Yàlla bu la nattee feebar, onkul, mu xam ne nit nga. Na rongoñ yi génn, mu xam ne yaa ngi jooy.
Waaye Yàlla kenn du ko wan ñàmbaar, kenn du ko wan nguur. Boo soxlaa mburu ñaan ko, boo amee problème gasoil ñaan ko, boo soxlaa bic ñaan ko, boo soxlaa ay dàll ñaan ko. Doomu aadama fi mu toll na fay waxee Yàlla. Yonent Yàlla Muusaa ne: rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Soxla naa mburu. Déglu li jaar. Nit dana ñaan mu nangu te duñ ko jox li mu bëggoon. Ñaan 5000 francs, sa benn xarit envoyé la crédit bu 5000, nga ne man sama ñaan gi lay xaar. Yàlla bari na ci yow rek, bari na ko rek. Léeg-léeg nga ñaan dara, du la jox la nga laaj, mais dina jox bëriwul la nga laaj. Yonent Yàlla Muusaa ñaan mburu, soxna si ñëw na ko: góor gi, kaay sama baay. Fa jaa'at ihdaahuma tamshi ala istihyaa'in qaalat. Am na jàngale kersa jigéen. Borom xam-xam ci ñaar lay feeñee, ci waxam ak ci doxam, na muy doxee, na muy waxee. Jigéen buy dox du bëri gestu, bokk na ci liy wane kersaam bëriwut. Jigéen waxam day ànd ak orma. Laay dafa am ñaari sens, am na ñaari waxtu. Fa jaa'athu ihdaahuma tamshi ala istihyaa'in la def waxtu, ma ngay dox ànd ak kersa. Ñu ne kon dox yi moo ànd ak kersa. Ñu ne déedéet, fa jaa'athu ihdaahuma tamshi ala istihyaa'in qaalat, ci kersa la doon waxee. Ñun istihyaa gi, xaalat gi moo ko moom. Ñun istihyaa gi, tamshi gi moo ko moom. Benn borom xam-xam mu ne kaay xam ñu def, nañ jël tamshi, jël xaalat, istihyaa, kenn ku ne am sa wàll. Na dox ci kersa, na wax ci kersa, buñ xañ kenn ci ñoom ñaar. Moo tax jigéen ci doxam, ci waxam, ci nga xamee kersa. Tamshi ala istihyaa'i, xaalat ala istihyaa'i. Déglu li jaara bi, góor gi kaay sama baay. Bi baay ji ñëw, bi ñëwee ba ci baay ji, déglul mag ñi seen bët day sori. Bokk na ci mbëggeel Yàlla ci jaamam te dana ci feeñ, mooy daf lay may nuurul basirati. Lu xew? Doom yi def ne: papa, kañ fekk ci teen ba de, bëgg nañ nga loger ko, embauché ko, di koy fay. Déglu bu baax, lii la xale bu jigéen bi wax bàyyi. Bi mu ñëwee, bàyyi la ko: kaay ma may la soxna. Embauchement bi waxagu ci, muy das. Nit boo ko yaree mu nekk sa keppaaram, da ngay fexe lépp luy jubbanti ak dundam nga di ko ci dimbali. Papa embauché ko, papa ji ne: kaay ma may la soxna, daf la embauché. Kon moo tax mag ñi dañuy dimbali nit pour mu samp kër, doo ko samp. Nit feek sampul kër, pour mu samp dafay jafe, ndax du am responsabilité. Moo tax waxu ko kaay ma embauché la, daf ne kaay ma may la kenn ci sama ñaari doom yi. Bi mu ko jëlee ba pare ci la ko doon embauché. Waaye yéen ñi embauché nag, yow mi ci école jàmbur bi, yow mi ci magasin jàmbur bi, yow mi ci tool ak jàmbur bi, ñaari yére kuñ embauché boo ko solee da nga fa nekk bàyyi ko fa mel ni ka la embauché te kenn du la jéppi. Ban la? Alqawiyu al aminu. Inna xayra man istajarta alqawiyu al amin. Booy embauché, jëlal ku sawar, ku am doole, jëlal ku am kóolute. Waaye nekk ci magasin waa ji, heure boo wàccee bokkaale 5000 du barkeel. Nekk ci entreprise waa ji di kër sécurité ci suuf di ko gor du barkeel. Amal quwwatu, amal amaanatu. Keroog boo beroo da nga xam ne njub baax na. Damay wax toujours xale yi, commerçant yu ndaw yi, ma ne leen bàyyi leen njaay muy njub. Njub commerçant boo xam ne lam la wax man ca lam la jaay noonu la tëddee, su jubee boo ko ñaanalee mu dem, soo ko ñaanalee mu dem. Bëri ko, bëri ko ci ko montagne la, soo laalee mu daanu, boo laalee mu daanu. Kon ki ñuy liggéeyloo nekk xaw yu na nekk.
Lu mu ko mayee mooy am njariñ ci jaam Yàlla yi. Mbokk yi, bokk na ci lii wane ne jaam bi Yàlla daf koo bëgg, daf koy may muy dox di wax fi mu toll. Yàlla bu bëggee nattu jaamam, day jël ay bëgg-bëggam def ko ci xolam. Lu mu romb bëgg ko, day nekk ci àdduna bu métti lay nekk. Mais Yàlla bu la bëggee dimbale, day seet fi nga toll mu bëgg loola loola. Ki toll ci añee sombi, Yàlla dafay def sombi neex la. Ki ne ci néegam ñax, Yàlla dafay def néegam ñax neex la. Ki yore daal carax, def ay carax neex la. Bokk na ci lii wane ne Yàlla bëgg na la, mooy fam la tolluloo daf lay neex. Waaye Yàlla tolluloo la ci mbaxalu saalu, nga ne man danaa lekk misu par force. Yàlla tolluloo ci am néegam ñax, mais terrasse dana ma doon par force. Bokk na ci lee wane ne jaam bi amul tawfiix. Yàlla Yàlla musal ñu. Koo gis mu sonn rek, numéro bi ko Yàlla jox da ko bëgg a passé. Te Yàlla kenn ku ne ci ñun say tànk utal na daal yu toll ak moom. Ku xam sa tànk yaa ngi sol 32, dem jënd 45, dox bu naka da ngay am. Comme sa numéro 32 nga jënd daal 45, doo waaxu de, dox bu naka da ngay am. Doomu aadama nii la mel. Kuy 32, maqaamuka ay su aqaamaka la borom dikk bataay wax. Mu ne fi nga toll mooy sa sens. Wax naa xale yi toujours, te maa ngi koy takkaraat ci jotaay yu bëri. Man leen ku am dund ak yonent, Yàlla da lay dimbale nga am dund bu neex. Yonent ba mu ne cëpp di dund, war na fi mbaam. Yonent war na fi mberkel. Yonent war na fi fas. Yonent war na fi alburaax. Yonent war na doole Yàlla ci. Xoolal bi mu tollee ci mbaam, amul complexe pour war mbaam. Tawfiq la. Wax na ne wa ma ana minal mutakallifiina, du ma toll ci mbaam di ut fas. Wa ma ana minal mutakallifiina, du ma toll ci mbaxal di uti yàlla. Yonent nii la doon dundee. Waaye su fekkee da ngaa toll ci mbaam na naa war alburaax, coono ñëwal la. Mbokk yi, yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Jaam bi su ko Yàlla bëggee, dafay def tolluwaayam bi daf koy neex ci xam-xam, ci lu nekk. Heure boo déggee penc mi bëri weddi ante rek, xamal ne am na ku ñu amul tawfiix. Mais nangu nañ ci xam-xam ñu am safaanoo, ñu am weddante ci banqaasi xam-xam yi, mais cosaanu xam-xam yi nanguwuñ ñu werante ci. Juróomi julli moo am, kenn amul droit ne juróom-benn la. Mais tisbaar am na nangami farata, kenn nangam, njàpp juróom-ñaar la, farata njàpp juróom-ñaar la, kenn juróom-benn la. Loolu moom xam-xam nangu na ko. Waaye lii muskila bi, nit dafay fare ci ne farataay jàpp juróom-benn la, sa texte lu la la jox, sa mazhab lu la la jox, nangoo waa ji wax juróom-ñaar la, nga ne waa ji waxu dëgg, maa wax dëgg. Day wane ne yuhibbuhum wa yuhibbunahu, te du ko foofu. Toujours damay wax xale yi pour ñu xam ne xam-xam dafa yaatu. Bul wax ne li ma xam, li ma téye, li ma mokkal, li ma yaakaar, ku ko yorut yoroo dara, njuumte la ci ku bëgg lu baax. Ma joxoon xale yi benn misaal, misaalu xel la nag, mais xale yi mën nañ cee jàpp. Ma ne xam-xam ni mu mel, Imam Malik mu ne nangam, Imam Shafi na nangam, Abu Hanifa na nangam, Ahmad na nangam, te ñoom ñëpp ñu wax dëgg. Kenn ku nekk l'islam daf la encouragé sa ijtihaad. Moo xale yi ni mel, mi ngi mel ni nga ñëw ci oto bu gaare sa buntu kër, ñu bind ci A, bind ci S. Benn waaye ñëw ne A gi mooy Assane, S gi mooy Seck, taxaw na fële. Benn waaye ñëw ne A gi mooy Ablaye, S gi mooy Siin, te taxaw fële.
Kenn A gi dégg nga ne mooy Ababacar, S bi mooy Sylla, taxaw fële. Ñoom ñëpp wax nañ dëgg, waaye borom carte grise bi nag moo yore sawa, mooy Yàlla. Jaam yëpp, lislaam nangu nañu dugg ci biir xam-xam, kenn ku ne nga gisee, waaye bul weddi kenn, bul wax kenn Assane Sylla waxu dëgg, kenn Ablaye Seck waxu dëgg, kenn ku ne sa wax jamtalu na. Mais nag Yàlla fa lay leeree, comme Yàlla waxu la dara, ubbi nañ baabu ijtihaad, nangu nañ ku nekk. Mbokk yi, lii su ko bàyyee xel, dañu am tawfiix, da ngeen xam ne jaam bi bu ko Yàlla bëggee, waxtu wu nekk daf koy fi mu toll, waxtu wu nekk da koy bàyyi muy dund lool. Su ko defee nag mbokk yi, ba léegi rek ñu ngi ci yuhibbuhum wa yuhibbuunahu. Point bi ci topp pour ñu pause mooy bokk na ci li jaam bi xam ne Yàlla daf ko bëgg, mooy dafay bëgg tudd Yàlla. Parce que Yàlla su la bëggee, kenn du gis sa yére, sa jëmm, wala asamaan si di taw taw sa kër, wala ay lumière lu bàyyi ko ci asamaan di dugg sa biir kër, demee noonu. Dafa am ay melokaan yu lay meloo ci nga xam ne jaam bi Yàlla bëgg na ko, te Yàlla ku mu bëgg, bëgg loola boppam. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu, ñoom ñaar ñu ànd ñoom ñaar. Yàlla du la bëgg mukk nga ñàkk koo bëgg. Yow nag mën naa bëgg toom du la bëgg, waaye moom ku mu bëgg, bëgg loola boppam, ndax moom moo lay xëcc, yow mënoo koo xëcc. Bokk na ci màndarga bi wane ne jaam bi Yàlla bëgg na ko, day bëgg tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag mooy sikar, ñaari xaaj la: muqayyad, mutlaq, buñ fixé ak boo xam ne dañ ko tinki. Tudd Yàlla yi ñaari xaaj yooyu la. Ci sunna, boo jullee ba pare, li olof naan tasab, dañ ko fixé ci ñaari lim yu siiw: 33, subhanallah, subhanallah ba muy 33, alhamdulillah, alhamdulillah ba muy 33, allahu akbar, allahu akbar ba muy 33. Soo paree nga ne laa ilaha illallah, tëj ñaan. Ni la ñuy defee baaqiyaatu saalihaat lañ ko tuddee. Defee ko ci baaraam muy gën defee ko ci lu dul baaraam. Yonent moo ñu ko wax. Gis nga doomu aadama dafa bëri ay manki manki. Yaa ngi joxoñ ko war a joxoñ, di ko sànni ay taraak yu ñaaw. Sa baaraam yi bu dëgg bëccëg yaa ngi joxoñante. Comme innal xasanaati yuzhibna sayyiaati, yu rafet yi dañuy effacé yu ñaaw yi. L'islam waxtu bu nekk mu jox ñu lu ñuy fompoo. Boo jullee ba pare, yaa doon joxoñ diw di ko jëw, nga ne subhanallah ci baaraam booba, Yàlla jéggal la ci mbaaxam bi. Kon bu ñuy tasee dee baaraam 33, subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, ñu fàttaliku ñu bëri, surtout nag suñu jigéen ñi, noonu la ñuy tasee: subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 33. Lii mooy albaqiyatu salihat say baaraam. Am na riwaayatul ashri, wér na. Soo yàkkamtee nga def benn bu ne 10, subhanallah 10, alhamdulillah 10, allahu akbar 10, faxasu dem, dem sa yoon. Ñaari waaye benn bu ne wér na. Da nga koy jël ndax dem ci jegaay li muy jëriñ mooy su ma demee am na lu ma xamutoon, bi muy ñibbi xam naa ko, xamoon lan mooy tasab, léegi mën naa ko, ñu def lañ ko doxalee. Li mooy tasab gannaaw boo jullee pare. Sikar booba dañ ko fixé. Boo demee ci kenn ci muhaddisuuna yi, mu ne soo defee 34, barke ba ci waroon am du ñëw, barke ba du ñëw. Xam nga nu melam sa caabi oto bi, nga dem jële weñ bu tolloog moom, di ko ruux ci oto bi pour ubbi oto bi. Weñ la comme caabi ba, ñu mënta ubbi. 33 day ubbi. Soo sawar 10 day ubbi. Su ko ëppee nag dootu mën a déplacer oto bi. Kon boo koy tasat, na nga ko compter, bu mu ëpp, bu manqué. Loolu nañ ko bàyyi xel, mbokk yi. Beneen Mooy tudd Yàlla gi nga xam ne fixé wuñ ko. Boobu nag nañ ko bàyyi xel, nañ koy bëri, mbokk yi. Ab jullit war nay toog léeg-léeg moom kese, di kebetu moom kese, astaghfirullah, astaghfirullah, ut ci looy jaamoo Yàlla, di julli ci Yonent, fexe bay sàcc sa bopp, yaa ngi Yàlla kese, ngay def loo xam ne ma Samba yëgut, ma Demba yëgut. Jullit, comme suñ dund bi dafa gàtt, bis bu nekk mu wàññeeku, kon fexeel fastabiqul xayraat, yu baax yi, waxtu bu nekk dee ko yokk. Tudd Yàlla ba amutoon benn ngëneel, loolu Yàlla mu ne boo ma tuddee ma tudd la. Ba amutoon benn ngëneel, lu dul ne sooy tudd Yàlla seytaan daf lay daw. Kon mbokk yi, bokk na ci ni war ne jaam bi bëgg na Yàlla, Yàlla da koy bëggloo tudd Yàlla. Waaye ko xam ne boo ne laa ilaaha illallaah mu ne yaa ngi may tànqal, boo jàng Alxuraan mu ne waxal ndànk, musique bu oyofee mu ne yokkal, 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 bu dee Alxuraan mu ne wàññi bi mu mën ma nelaw ndax sa Alxuraan yi. Te bu dee ka ma xam nga ne ko yokkal, dangaa feebar. Soo demee ba toog sa néeg, ah, man mii kat, ndeke Yàlla bëgguma, man it bëgguma ko. Koo bëgg, da ngay bëgg ñu di ko tudd lu bëri. Koo bëgg, da nga koy tudd lu bëri. Waaye buñ tuddee Yàlla mu naqari la. Boo demee ci géew Yàlla tayal, jàkka ja bu ilimaan bi jàngee saaru gudd nga ciibal ko, bu rukkoo yi yàggee ngay ciibal, terrain ba nag ngay taxaw 2 heures de temps te doo toog, da ngaa feebar, da ngaa feebar. Am na koo xam ne bu dee télé bi film moo ci génn, film bu ko intéressé, nam toogee du ko soppi, mën na concentré wu, téléphone mën na sonné sax du ko yëg. Xale yi bu yegg jël ma xale ñaari waxtu. Waaye bu indee ak gàmmu wala bu jàng Alxuraan, ma ngay bëgg télé ba, ma ngay nelaw, dafa feebar. Nit nag war nay peese boppam: ndax man film bi ci laa mën a yàggam? Ndax man kasetu Alxuraan bi wala gàmmu gi may seetaan wala conférence bi ci laa mën a yàggam? Soo toogee sa néeg guddi, na nga xool sa bopp. Soo xoolee sa bopp, da nga xam ba xam bëgg na la ak yow bëgg nga ko, wala da nga am jafe-jafe. Benn borom xam-xam dafa jàngale njàngale mu am solo, mu ne jullit ci jàkka wala géew Yàlla day mel ni jën ci géej, du ci tayal, lu duusi bëri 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 du ko gêné, ma ngay fii, ma ngay gis boppam. Mu ne ku feebar, jullit bu am problème mu xol ci jàkka, mi ngi mel ni picc ci kaaf, fër-fër gi yëpp bunt lay wut. Picc bu nekkee ci biir kaaf, buru bi yëpp sawaru, fa ngay génnee lay ut. Bu nekkee ci jàkka ji muy xool imaam bi daal, diw moo waroon gën a ñëw, jullee mu gën a gaaw, diw moo war a ñëw, saari gàtt lay jël, bu jàngee saari gudd nga feebar. Alxuraan na la fa maa lahum ani tazkirati mu'ridina, dañoo feebar de, jotaay bi Yàlla waxuñ ci dara lañ ci wax. Kon mbokk yi, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, bokk na ci jaam bi li koy xamal ne Yàlla da ko bëgg, dafay fiir ci xolam bi. Sa xol bi Yàlla da ciy fiir. Bu yor doo gis ci keneen, da koy buux mu génn. Yàlla sa xol bi, bu ci yor doo gis keneen, da koy buux mu génn. Fekk keneen ca xol ba, Yàlla na man dama dugg. Ma jox ci benn darsu te kàddu gi jëm ci kilifa yi, jëm ci gan yi. Yonent Yàlla Yaquba, Yàlla da ko wax ne ko: Yaquba, xam nga tax sa doom ji ma tàqale leen, dugal ko ci teen bi, dugal ko ci kaso bi, ñu naan 40 ans yaa ngi gisante wu leen? Mu ne ko déedéet. Mu ne danga koo def sa xol bi, te yow sa xol bi sama néeg la, mënuma fa tëdd, Tëdd mënta nekk. Man maa fay tëdd, doo fa xajal Yuusufa. Bu doon keneen la, Yuusufa moo fay tëdd, Yàlla génn. Waaye nag am na ku may wax ci xelam na man lii am naa ci problème. Man bëgg naa sama oto bi, te du ma bëgg Yàlla. Bëgg naa sama njaboot, te du ma bëgg Yàlla. Bëgg naa nangam. Bëgg ñaari xaaj la: tabii, ixtiyaar yi. Tabii mooy nit ku bëgg ceeb, nit ku bëgg ndawal, nit ku bëgg waruwaay, nit ku bëgg ay xaritam, bëgg ay njaatigéem, bëgg ay nangamam. Bëggeel booba génnewul Yàlla, ndax ñu ne moom ñu ànd. Mooy al hubbu tabii ba moom Yàlla du ko jàppee jaam bi. Al hubbul ixtiyaar yi, kii laa tànn, kii mooy sama fans, kii laa tiig, Yàlla boobu la xajuwut. Mu ne Yaqub, Yuusufa mii da nga am ci moom hubbul ixtiyaar yi. Yuusufa axu ahabbu ila abina minna, ahabbu. Yàlla loolu la mën taxaar. Mu xëy dégaas yi yonent Yàlla Yuusuf, mu ne ko yaa waxoon ne axaafu an yakula dhi'b, yow kon ragaloo ma, till nga ragal. Wa antum anhu xaafiluuna, kon sama wattu da nga koo fàtte di ragal seen càggante, fàtte sama sàmm man. Yaquba, damaa fil sa xol bi, dama la bëgg, wala sa xol bi xëjoo fa kenn. Kon Yàlla su bëggee ak jaamam daf koy nangu. Li la nga ñaan ne Yàlla ñu Yàlla nangul, mais Yàlla bu la nangoo daf lay nangu, daf lay nangu ci loxo njaboot gi, fees sa xol bi. Nit dana yore njabootam te Yàlla rek moo fees ci xol bi. Nit dana yore alal te Yàlla rek a fees ci xol bi. Nit dana yore daraja, Yàlla rek a fees ci xol bi. Nit dana yore lu nekk te gisu ko. Loolu bu la ko Yàlla mayee, sax may doo ci yàqoo. Mais bu la Yàlla naree nattu, da lay may as xam-xam nga yaakaar yaa fi raw, as daraja yaakaar ñëpp nga sa ron, as nangam nga xeeb jaam Yàlla yi. Waaye bu la Yàlla bëgg dimbale, da lay may may gu bëri ba pare nga mel ni xorom xorom ci biir togg gi, safal ko ba pare na mes, suukar ci biir ataaya gi, safal ko ba pare na mes. Kon sa may gi daf naan mes, doo fa nekk, Yàlla nekk fa. Kon mbokk yi, fii la ñu tëjee première partie bi, jox sëriñ si ñu dugal suñu sëriñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.